Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, salaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit yi, mbokk Sénégal, mbokki àddina, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli si sangu-sang yi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy sayyidul kawnayni wa saqalayni wal fariqayni min urbin wa min ajamin sallallahu alayhi wa sallam. Di julli si moom, di nuyu nuyu lislaam, nuyu bu sell, ñu bu Yàlla santaani, mooy baatu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Comme niñ ko baaxoolu di amale ajjuma bu ne ak seen émission bu mag bi, mooy seen émission Xadrat Nabi. Wax naa leen kenn moo ko moom, mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sayyidul awwalina wal axirina sallallahu alayhi wa sallam. Di ci dalal ñiy tagg yonent Yàlla Muhammad, waaye nag di ci dalal ñi nga xam ne macha allah rabbi ay borom xam-xam lañ, ñu waxtaanee kan ñooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ajjuma 11h midi 30 ak seen soppe, seen xarit Seydina Alioune Fall fii ci TVS TNT canal numéro 17, waaye en direct ci YouTube bi TVS Sénégal, en direct ci Facebook bi TVS Saloum. Di ñaan Yàlla mi borom jàmm, Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura àdduna ak sutura àdduna ak àllaaxira. Yàlla def ñuy dégg jàmm, di gis jàmm, di wax jàmm ci daraja Seydina Muhammad. Di ñaan képp koo xam ne yaa ngi liggéey, Yàlla na Yàlla barkeel sa liggéey. Ñi amul liggéey, Yàlla na leen ko Yàlla jox, te bu leen ko jox, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Ñi tëdd feebar, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, de leen si seen sago, Yàlla na Yàlla delloo leen si seen sago si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan ñi nga xam ne tamit bi féete leen ginnaaw, Yàlla na Yàlla delloo seen kër, leen fa yóbbuwoon, Yàlla buñ ko gisati. Di ñaan tamit ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak ci àdduna di wax benn baat, muy baatu laa ilaha illa allah Muhammad Rasulullah, te tey njëkk naa yoonuñ suuf, waaye tey suuf sàng na leen. Yàlla na Yàlla xaare àjjana, Yàlla na dee doon seen noflaay, Yàlla na Yàlla wëgg leen ci barke Yonent bi, keral leen keru aras si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan ñun ñu fii des nag, Yàlla na Yàlla teg ci yoonu jub, Yàlla nañ dee ci iman, dee ci taqwa, Yàlla buñ wàcc yoon ci barke Yonent bi Allah Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di ziyaare kilifa diine, kilifa aada yëpp, ñu leen di ziyaara. Di ziyaare ki nga xam ne rek macha allah rabbi mooy président Serigne Boub yi nga xam ne mooy borom kër gi, waaye di meeru dëkk bi, macha allah rabbi, di ko ziyaara, di ko ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanam, Yàlla na Yàlla defal ko barke ak sutura, xéewal ak teraanga si barke Seydina Muhammad. Yàlla yéene gu mu yéene yëpp, Yàlla na ko Yàlla mottalil. Waaye di ziyaara ki nga xam ne mooy directeur, ki nga xam ne mooy Moustapha Mbuub, macha allah rabbi, ñu ngi koy wax dalal ak jàmm, macha allah, Yàlla na Yàlla mottali sa yéene yi tamit, Yàlla sàmm la, Yàlla barkeel la si barke Seydina Muhammad, ak ñoom imam ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara. Waaye di ziyaara ki nga xam ne mooy coordinateur, macha Abdoulaye Diak. Waaye di ziyaara ki nga xam ne nag mooy macha allah rabbi Njaga Wade mi nga xam ne moom mooy macha allah régie, ak képp koo xam ne yaa ngi nekk régie, ñoom Jeylaane, ñoom ñëpp bawuma kenn, ami collègue bawuma leen, macha allah. Di ziyaare tamit ki nga xam ne rek mooy Oustaz Khadim Wilane, mu joxal ma ko oustaz yi ak képp koy animateur, macha allah, di leen ziyaare, teg ko ci loxo Seydina Alioune, macha allah. Seen émission baa ngi noonu, Hadratu Nabi. Tey nag ñu dalal ñi nga xam ne mooy waa kër Maam Abdoulaye Niass, macha allah rabbi. Te Kaolack moom boo ne Maam Abdoulaye moom, macha allah rabbi, nekkoon kenn ci góor Yàlla yi, ñi nga xam ne macha allah seen lépp Yàlla la woon, waaye seen lépp Seydina Muhammad la woon, waaye seen lépp liggéeyal Yàlla, liggéeyal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu toog ak ki nga xam ne mooy sëtam di Cheikh Omar Niass, macha allah rabbi, di sama soppi, di sama xarit, macha allah, toog ni sama càmmooñ, di ko ziyaar bu baax a baax a baax Niass, macha allah rabbi, ak ñi nga xam ne mooy zakir yi àndal, macha allah rabbi, di ñoom ki nga xam ne Jibril, macha allah rabbi, di ko ziyaar bu baax a baax moom tamit, macha allah rabbi. Kon Seydina Omar, ñu bàyyi la kàddu yi rek nga nuyoo, macha allah rabbi.
Wa auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, kafa fi shukri annumihi fi lmaadi wal aati, rahmanu dunya wa fi uxra rahimahuma farham ubaydan faqira rabbi xayraati. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin.
sallallahu alayhi wa sallam
Seydina Ali, ñu ngi lay delloo nuyoo di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi safoo di seetaan TVS Saloum fii ci Kaolack ak li ko wër. Ñu ngi lay fekk fi nga nekk, jox la suñu ñaari loxo, di la nuyu nuyoo islam, te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Di jël nuyoo boobu di ko sof ci sa nuyoo bu mat bi nga xam ne moom nga def léegi. Mboolem koo xam ne mu ngi seetaan télé bi ak fu mu mën a nekk, wala mboolem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel télé bi ak foo mën a nekk, ñu ngi jël nuyoo bi nuyoo Seydina Ali def, mi nga xam ne matal na lépp ci nuyoo, ñu ngi la koy nuyu. Waaye nag di nuyu fi nga xam ne fa lañ bàyyeekoo di xadaratul omariya, fa la cee jële ñeseen Cheikh al Khalifa Alxaaj Pap Cheikh Omar Niass, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko fi.
Amiin.
Mboolem ak ay rakam. Suñ ko nuyoo mooy nuyoo nañ suñ maam yëpp ji nga xam ne ñoo nekk ci ŋànk diine ji fii ci lislaam. Suñ ko nuyoo, nuyu nañ mboolem koo xam ne xalifa général nga wala xalifa généraux nga nekk fii ci Sénégal, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Di amaan mbégte bu baax a baax Seydina Ali di teewaat ci sa émission bi nga xam ne mooy émission yi, ndax mooy xalifa général émission yi.
Macha allah.
Li tax ma wax ko mooy da nga jël émission bi tuddee ko ki nga xam ne moo gën ci ñëpp, te gën ci lépp, te gën fépp.
Wallahi.
Mooy rasulillah Nga jël ko tuddee ko xadaratu nabi.
sallallahu alayhi wa sallam.
Te baatu xadara dafa nekk baat boo xam ne baat bu complet la. Ndax su fekkee dañoo wax xadara, mooy lépp loo xam ne nit da koy soxla ci jaamu Yàlla, su demee da ko fay fekk. Lépp loo xam ne da koy soxla ci àdduna, su demee da ko fay fekk. Waaye yow nga jël émission bi tuddee ko xadaratu nabi.
Macha Allah.
Mooy lépp loo xam ne ñun bëgg nañ ko ci àdduna ak àllaaxira, su ñëwee ci émission bi mën nañ ko fekk.
Wallahi, macha Allah.
Te ki ñuy waxtaanee kookoo jar a waxtaanee, ki ñuy waxtaanee kookoo jar a xam, ki ñuy waxtaanee kookoo jar a Te incha Allah ci kanam tuuti danañ xam kan mooy kooku.
Macha Allah. Macha Allah.
Ci kàddu mag ñi ak ci li nga xam ne moom la bind moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci li nga xam ne mag ñi woy nañ ko ci kanam tuuti incha Allah.
Macha Allah, am na solo, am na solo. Mu ngi noonu, seen émission bu mag bi la, mooy seen émission Xadrat Nabi. Wax naa leen Seydina Muhammad moom moo ko moom, comme ni ko sëriñ bi waxee rek, mooy lépp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu Yàlla sàkkar moom moo ko waral, moom mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la Yàlla faale, moom la Yàlla joxoñ, macha Allah. Kon Jibril, damay jox rek nga ubbil sëriñ bi incha Allah rabbi, suñ paree ñu soog a dugg ci waxtaan bi. Ak bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.
الله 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 الله.
الله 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 الله.
الله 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 الله
الله الله
الله الله الله يا الله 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 يا الله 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 buri Allah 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 ya Allah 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 buri Allah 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 buri Allah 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 la ilaha illallah Allah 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 buri Allah la ilaha illallah Allah buri Allah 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 la ilaha illallah Allah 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 bur Yàlla la ilaha Allah Allah bur Yàlla Allah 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 la ilaha illallah Allah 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 la ilaha illallah Allah Allah bur Yàlla Allah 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 la ilaha illallah Allah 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 Allah
Allah la ilaha illallah Allah Allah.
هيا معنا بوليدا تيام الخلب الحميدة.
هيا معنا
ببليدا تيام الخلب إلى هيا معنا ببليدا تيام الخلب الحميدة.
الحميدة. هيا معنا ببليدا
تيام الخلب الحميدة. خلها والبأتر المالي شايب الخادم الفريدة.
هيا معنا ببليدا
تيام الخلب
الحميدة.
قد حال بأتر المالي شاهب قد الفريدة وله خد مغرمون خرخدا فيه وحيدا.
هيا معنا
ببليدا تيا خلب الحميدا. رسول لا من صافي حيث أحببت الورود.
هيا معنا ببليدا يوم الخلب الحميدا.
رسولا من أصافي حيث أحببت الورود لا شريعة دار أبقي ورد ولا والجنيد.
هيا معنا
في بليدا يا خلب الحميدا.
Zikrullah bi nga xam ne tuddee na ko, macha Allah, ubbee na ko muy baatu Allah, baatu laa ilaha illa Allah, xam ne moom dong moo jër a tudd, moom dong moo jër a màggal, moom Yàlla, ndax mooy jalla jalaaluhu, jalla sanaauhu, karimul jalilu, baisu waarisu, fardu samadun, waaye yuxyi mawte xayyun laa yamuutu abada, waaye mooy malikul azim, qaharu fatah, xayru raziqin, waaye xayru qadirin, azizul hakim, azizu jabbar, malikul leyli wa nahaari, waaye malikul mashriq wal maghribu, waaye malikul zulumaati wa nuuri, waaye mooy malikul jinni wal insi, moom Yàlla. Kon macha Allah, am na solo ci baat yi nga xam ne ubbee na ko. Sang bi, ñu ngi ci xadratu nabi, xadra Seydina Muhammad mi nga xam ne moo tax àddina leer ba mu juddoo. Anwaaru mawlidihi fi lkawnu intasarat wa nawwarat jahmatan israaki wal jahri wa barqi busra bada fi kulli nazilatin liman ala alxaqi maxkuufun bila malali, sallallahu alayhi wa sallam. Tey loolu ñuy indil maam Alaaji Abdoulaye Niass xamal nañu ko, maam Khalifa Niass xamal nañu koy rasulillahi. Tey loolu ñu koy indil ca kër maam Abdoulaye Niass, ñëpp xam kuy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan Seydina Ali, yow def ak yow émission daf may neex parce que maanaam xam nga ku dégg galam kooko neex a tëggal, te yow da ngaa dégg.
Macha Allah.
Macha Allah, ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax. Xëy na da ngay invité nit ñi ci sa mbaax, ñu ñuy sikkar di tagg, waaye li ñuy def Yàlla ñu ko daax, xam nañ loolu. Waaye ki ñu laaj Seydina Ali muy rasulullahi, rasulullahi suñ bëggee waxtaan yaakaar naa ne dina jafe lool ngir ñu waxtaan ci moom, ndax xam ko moo jafe, kenn xamu ko, déedéet. Te du samay wax, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Dafa am bés benn waay ñëw ci moom ne ko yaa rasulallah, ne ko yaa rasulallah, yow yonent bi, bëgg naa xam kan moo la xam. Moom yonent bi de.
Waaw.
Waa ji ne ko yow yonent bi, damaa bëgg xam kan moo la xam, ngir ma dem ci kooku noonu mu xamal ma yow yaay kan. Yonent bi ne ko tekk di ko xool ba mu yàgg, yëngal bopp ba mu sell bu tedd ba moom rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xool saxaaba bi ba mu neex, ne ko laa ahad yaarifu nii gayra rabbi.
La ilaha illallah, Yàlla rek ko xam.
Mu ne ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko laa ahad yaarifu nii gayra rabbi, ku dut suma borom xamuma.
Déedéet.
Moo tax man mii ci sama man sama bopp sax xaw ma sama bopp, ba moom rek ko xam, parce que ku dut Yàlla mënoo xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Moom Yàlla doo nga xam rasulillah sallallahu alayhi wa sallam.
Saa yoo taxawee ne xam nga yonent bi, keroog nga ko réeree,
Keroog bi nga taxawee ne xam nga Seydina Muhammad.
keroog nga réeree yonent bi laa,
Oh.
ndax moom nuurun minan nuuri,
Waaw. Waaw. Nuurul.
minan nuuri, leer la ci biir leer. Saa yoo duggee ci leer gi jàpp ne leer gii nii xam nga leer gi, ngay gën a xuus ci leer gi, leer gi di la gën a lëndëmal.
Waaw. Moom Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
La ilaha illallah.
Mu ne ko kenn xamuma ku dul suma borom.
Kon lu waay mën a wax ci moom da ngay wax rek, waaye Yàlla ko xam.
Xamoo ko. Xam nga lu tax?
Waaw.
Da ngay dégg ku ñuy wax Uwaysul Xarani, wala Yàlla bu mag la woon, mais nekkutoon ci jamono yonent bi.
Waaw waaw waaw. Mhm. Mhm.
Yonent bi dafa mus a toog ba mu yàgg ne leen bés dina ñëw ngeen dégg benn waajoo xam ne fu soree sori ci Bagdad wala fu sori ci réew yi, su ngeen demee su ngeen ko déggee dem leen mu ñaanal leen Yàlla te ngeen jottalil ma ko nuyoo.
Mhm. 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 Allahu akbar.
Te boobu yonent bi ki muy wax ñëwagul jamono.
Oh.
Ba ñoom Abubakar ba génnee jamono moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba jamono jot ñuy dégg baatu Uwaysul Xarani. Omar ibn Xataab ne gannaaw yonent bi waxoon ne suñ ko gisee nañ dem mu ñaanal ñu te ñu sàkk ko delloo ko nuyoo ci moom, nañ fa dem. Omar ibn Xataab laa wax de, saani xulafaa raasidiin, ki nga xam ne moo nekk ñaareelu xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf, mu ànd ak Seydina Ali mi nga xam ne ñëpp dañoo jàppoon ne moom mu rekk xam yonent bi,
Mhm. Oh. Oh.
ndax moom ba muy topp yonent bi boobu yonent bi ci boppam sallallahu alayhi wa sallam jotagut nubuwa gi, jotagut risaala bi.
Mhm. Macha Allah.
Mu wax ko ci ay wax yoo xam ne ñëpp dañoo jàpp ne Ali Seydina Ali moom xam na Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ànd ak Seydina Omar ñu dem ba ci Uwaysul Xarni, bañ àggee ñu fay ko nuyoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko yonent bi nuyu na la.
Mhm. Mhm. Mhm.
Uways bég, fay leen nuyoo ñoom it, teral leen teg ndax ay saxaabatu rasul lañ.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bañ demee ba mu yàgg ñu toog, Uwaysul Xarni laaj Seydina Omar ne ko ndax xam nga sa waa ji?
Mhm. Mhm. Mhm.
Mu ne ko waaw xam naa ko. Mu ne ko mooy kan? Mu naan ko kooku mooy badrul buduuri. Kooku mooy kan?
Oh.
Mu naan ko mooy siraajul niiri.
Waaw.
Kooku mooy kan? Mooy bahrul huda.
Mhm.
Kooku mooy kan? Mooy bahrul nada. Kooku mooy kan? Mooy murtada. Kooku mooy kan? Mooy rasulullahi. Kooku mooy kan?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy sayyidul xalqi.
Ah ah.
Kooku mooy kan? Mu ne ko mooy sayyidul kawnayni wa saxalayni.
Wallahi wallahi.
Mu wax ba pare bàkk rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina Omar de ñu pare aussi ne ko maa ariftum, xamu leen ko.
Mhm. Xamoo. Wallahi la ilaha illallah.
Maa ariftum, xamu leen ko.
Oh oh.
Mu ne ko waaw Uwaysi looy wax nii?
Allahu akbar.
Mu ne ko yéen ki ngeen di gis du moom, te ki ngeen xam du moom, ndax moom waxoon na ko ca waxam yu njëkk ya, kenn xamu ko ku dul Yàlla.
Oh.
Mu ne ko ak liñ dund ak moom yëpp, mu ne xamu leen yonent bi, te ki ngeen di gis maanaam gisu leen ci yonent bi lu dul ab keram, takkandeeram ngeen gis ci moom.
La ilaha illallah.
Mais dëgg-dëgg yonent bi soo ko naree laal yàqu. Moo tax la ñu Yàlla xamal ci moom rek lañ mën a xam, waaye nag xam ko dëgg-dëgg moom rasulullahi lu jafe la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne ko xataa Aboubacar mi nga xam ne moom la àndaloon ci tukkee mu sori ma, mu ne ko xataa Aboubacar xamul yonent bi.
Mhm.
Moo tax kon tey ñun ñu xeebu ñëpp suñ toogee nga bëgg ñoo laaj kan mooy rasulullahi, day doy waar.
Day doy waar. Macha Allah.
Waaye nag danaa tënk wax ci benn bayit ba nga xam ne man maa ko bindal sama bopp ngir sopp gi ma ko sopp moom rasulullah.
Mhm. Yow. Oh.
Ba ma toogee jamono di laaj kan mooy rasulullahi, kan mooy rasulullahi, xaatir dikkal ma, ma jël suma xalima, yaa sailan an rasulillahi dikruhu taara fi aalamil jinni wal amlaaki wal basaru.
Waaw. Mhm. Macha Allah.
Yow mi nga xam ne dangaa bëgg a xam yonent bi, kooku turam dafa nekk lu tasaaroo ci aalam bi yëpp.
Macha Mhm.
Aalam boo mën a dem ci aalam yi, turam ma nga fay daagu. Soo demee ci aalamul laahut, Fi nga xam ne Yàlla rek a fa nekk te kenn nekk fa ku dul moom, yonentu baa ngi fa. Ndax moom wax na ci boppam moom Rasulullah ne fépp fu Yàlla nekk Yàlla man nekk naa fa jaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon fu Yàlla nekk rek yonentu baa ngi fa.
Allahu akbar. Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga dem ci aalamul laahut, soo fa demee da nga ko fay fekk. Nga dem ci aalamul jabarut, da nga fay fekk yonent bi. Nga dem ci aalamul naasut bii ñu ne da nga fay fekk yonent bi. Nga dem ci aalamul amlaak, da nga fay fekk yonent bi. Nga dem ci aalamul arwaax fekk fa yonent bi.
La ilaha illa allah.
Ndax moom moo ko wax ana Abul arwaax yi, man maay bàyyi ruux yi.
Shay.
Te ba ma koy nekk boobu Yàlla képp fa nekk ci yàllaam ji, leneen nekk fi man, ma nekk fi man, nekk jaami Yàlla ba keroog boobu laa nekk alam, laa nekk bàyyi arwaax yi.
Allah. Macha allah.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo ko bëggee xam noppal sa bopp, dem ci tënk bu gàtt bi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko wax ne keroog ba ma bëggee ñu xam ma, man Yàlla, kuntu kanzan lam uraf fa ahbabtu an urifa nii fa xalaqtu xalqan fa bii taarifuni. Kon kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla ci boppam moo bëgg ñu xam ko, moo tax moom mu bind yonent bi wàccee ñu ko.
Macha allah. D'accord.
Kon xam dëgg-dëgg yonent bi dina jafe, waaye tamit soo delloo ci alquran di nga xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha allah.
Parce que Yàlla keroog ba mu nekkee ci aalam boobu ma lay wax, bëgg jaam yi xam kan mooy Yàlla, ndax nit ku nekk soo jiitee sa mbooloo, mbooloo mu nga jiite bëgg nga ñu xam la. Waaye soo bëggee ñu xam la ci biir mbooloo mi di nga ci tànn koo xam ne ku mën a wax la te mën a fasaaxa te am baliixa, maanaam nga xam ne lépp lu mu wax mu jot, lépp loo xam ne def na ko rek nit ñi bàyyi ko xel, kooku ngeen ko jox ko kàddu pour mu waxal la yow yaay kan, ndax nit du tagg boppam.
Dëgg la. Dëgg la. La ilaha illa allah. Ah. Dëgg la.
Yàlla ba mu bëggee loolu dafa bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye laataa muy bind fekk bëgg la jiital ci bind. Moo tax yonent bi loo ko mën a defal te bëggoo ko sa amul njëriñ.
Loo ko ma defar te bëggoo ko.
Loo mën a def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bëggoo ko perte nga.
Mais te mbëgg yonent bi mooy njëriñ.
Bëgg yonent bi moo nekk njëriñu àdduna ak alaaxira, ak alaaxira.
Moo nekk njëriñu àdduna. Allahu akbar.
Waaye bëgg googu noonu Yàlla bëgg rek moo tax ku bëgg yonent bi raw.
Waaw. Ah. Moo tax sunu baay ja da ko doon wax.
Waaw,
Nee na wa xubbuhu xayru mawhubun li zil
dëgg it
waaye wa xubbuhu raxatu l abdaani wal fadl.
muy dëgg
Waaye wa xubbuhu yajlibu al imaani wal am na lil qalbi fi nnaasi sababu qabri.
te muy dëgg muy dëgg.
Waaye wa xubbuhu lazatun mar lil mar'i qaidatun ila al jinnaani bila taabin wala dararin.
Sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah.
Waaye wa xubbuhu jannatun firdawsin wa nujuxi wa qurratul ayni fi daarayni wal bishri.
Wallahi te muy dëgg. Xam nga Seydina Ali,
Mais xool loolu rek,
Seydina Ali bëgg dafa doy waar.
maanaam si bëggante Yàlla Muhammad, maanaam moo gën li tey daangi di maye,
Lépp looy ut ci teraanga,
waaye mooy noflaay yaram ak xol.
lépp loo bëgg ci teraanga, soo ko bëggee am bëggal yonent bi,
Aljana boo ko bëggee du am te doo si sonn.
bëggal yonent bi bilaa iqaabin wala xisaabin. Ku bëgg yonent bi di nga dem aljanna, kenn du la xisaab, kenn du la iqaab.
Laa ilaaha, xanaa kon loolu tax Yàlla qul in kuntum tuhibbuna fattabi'uni yuhbibkumullah.
Tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah. Tegu xam nga li mu ci teg, wa yaxfir zunubakum allahu ghafurur rahim.
Waaw, wa yaxfir lakum zunubukum. Allahu akbar. Maanaam ci topp yonent Yàlla Muhammad si la la Yàlla di bëggee, si la lay yërëmee, si la lay jéggalee.
Waaw waaw, su la jéggalee nag dem aljanna.
Tu ko am njéggalu Yàlla, am yërmande Yàlla, am mbëggeelu Yàlla, waaye du ajjana.
Wallahi, ndax li la Yàlla defee mooy dugal la aljanna te doo ci am benn coono.
La ilaha illa allah. Ah, moo tax mu ne wa hubbuhu jannatu firdawsi,
Te muy dëggit bëgg yonent bi mooy aljannaay firdawsi,
waaye wa qurratul ayni.
mooy set ak bët, maanaam fu mu toll pour nga am xol bu sell, am xol bu sedd, nga toog sa xol bi di féex foo mën a toll, bëggal yonent bi.
Waaw waaw waaw.
Wa saadatu muy bonheur àdduna ak àllaaxira.
La ilaha illa allah.
Wal jinaani, am na keneen ku wax loolu mu ne wa hubbuhu saadatun wa jinaani, te mooy aljanna tamit, mooy comme li nga wax léegi rek,
Waaw, mooy mu ne mooy qaidatun, moo lay ommat ilal jinaani bila taabin wala dararin.
jëme la aljanna ci lu dul coono, ci lu dul benn lor, kenn du la lor. Doo gis malaaka yi nga xam ne dañ lay wax munkar ak nakiir.
La ilaha illa allah.
Gis nga soo bëggee yonent bi Seydina Ali, suñ la dugalee ci bàmmeel ngay doo ko xam bëgg yonent bi dag deregi daraja bi mu am, mënoo koo xam déedéet.
Waaw, maanaam kon ci àdduna bi mënoo ko xam kay bu ñu la yoree ci biir bàmmeel.
Gis nga ku bëgg yonent bi, xam nga kañ la ñuy xam ne bëgg na yonent bi, moom rek a jar a bëgg, xayru xalqillaahi.
Oh, waaye bëgg lee Seydina Muhammad. C'est të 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 të.
Ndax looloo taxoon moom yonent bi saxaaba mi dañ ko bëggoon ba dof ci moom.
Waaw waaw.
Ndax woykat arab bi dafa wax ne mu ne mbëggeel su fekkente ne da nga ko jëlee ci baatu xubb, ñaari baat kese la, ñaari xaraf la, xaa ak baa.
Aha. Waaw waaw.
Mu ne li muy tegtale mooy lan? Da ngay jeex ci li nga bëgg, Ba mujj am ci ndam ci li nga bëgg.
Waaw. Allahu akbar.
Waaye su fekkee dañ ko jëlee ci beneen sens bi.
Waaw.
Muy mahabbatun.
Waaw.
Ñeenti xaraf la.
Waaw. Mahabbatun, waaw.
Mahabbatun.
Waaw.
Muy la miim gi.
Waaw.
Mamaat la, maanaam sa bëgg gi dafa war a nekk mamaat. Soo tàmbalee di bëgg, waratu dagg ba keroog ngay dee.
Allahu akbar.
Waaye xaaji xayaat la. Maanaam moo lay dundal, bëgg gi nga bëgg dara. Loolu moo lay dundal. Xoolal ñi bëgg saayir. Balaa ñuy am lu leen neex rek dem ci zaahir.
Waaw.
Waaye soo bëggee yonent bi, pour nga am bonheur àdduna, mooy da ngay toog di yëg ne sa xol bi bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Oh.
Moom rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te yëgoo ne Seydina Ali, soo bëggee yonent bi, dootoo am benn stress ci àdduna.
Mooy fee mooy wa hubbuhu raxatul abdaani wa sadri, maanaam da ngay am noflaay yaram, waaye sa xol day dal.
Waaw.
Maanaam doo am, da ngay dund happiness. Li gars yi di wax happiness.
Da ngay am, waaw, stress doo ko am.
Ngay dund, doo amati stress su àddina. Allahu akbar.
Man su ma gisee ko naan dafa am stress wala dafa am goitre wala nangam wala nangam, daf may jaaxal. Dama naan kanaa ko xamul médicament bi ëpp doole ci médicament yi te mooy xubbu rasul, bëgg yonent bi.
La ilaha illa allah.
Moo tax woykat ba waxoon ko, mu ne xubbu rasuli makali wa masrabi, xubbu rasuli saadati wa amaani.
Oh. Waaw. Oh.
Ñu ne ko loo wax? Mu ne xubbu rasuli, bëgg yonent bi, makali mooy suma lekk,
Waaw. Allahu akbar.
wa masrabi te mooy suma naan. Maanaam su ma demee ba tiim ñam bi may lekk ak ñam bi lu mu neex neex neex, neexaayu bëgg yonent bi moo ma gënal ñam boobu.
La ilaha illa allah.
Te léeg-léeg sax su ma tiimee ñam di lekk, dem ba yëg sama xol bi neexaayu bëgg yonent bi, damay suur, dootuma mën a lekk ndax doy na ma. Wa masrabi mooy suma naan. Mbooleem naan yi lu muy neex neex neex, su ma demee ba tiim ko di naan, moom laa yëg, moom rasulullah.
Oh.
Waaye su ma demee ba neexaay bi ëpp ci suma xol bi, dootuma mën a naan ndax neexaay yonent bi mënuma ko booleeg leneen neex. Maanaam su neexaay yonent bi nekkee ci sa xol, leneen loo gis mënatut a neex. Ndax damay dégg benn waay di wax, mu ne Serigne Touba daf daan faral di wax ne maanaam bëgg li ngay yëg dëgg-dëgg neex, neexaay yi ngay yëg muy di dégg tuuru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, miim xaram del miim del googu nga koy dégg rek, mu ne doy na neexaay. Loolu waraloon suñ mag ñi ñoom ñëpp dañoo dofoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, am na ku ne waaw, mooy uhibbuhu xubban sadidan ma nadar dammi wa laxmi wa izami wa shaar summa sara fi ruuxi xatta li qamar.
Waaw, wallahi alazim. Moo tax ndeysaan góor gu baax ga Maam Abdou Aziz Sy da baax, mu ne xubbu taaha lil muznibiina najaatun
La ilaha illa allah. Waaw. Waaw, najaatun, wallahi wallahi.
wa amaanun min hawli yawmi liqaa.
Waaw, wallahi wallahi wallahi.
Mu ne xubbu taaha, bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lil muznibiina nag da wax, maanaam ñi nga xam ne dañu nuur ci ay bàkkaar suba ak ngoon guddeeg bëccëg ñu ngi mooy yàlla.
Waaw. Waaw. Waaw.
Suñ demee ba yëg ne ñoom ñi seen mooy gi mënatu leen yóbbu aljanna, ñu sippee ko bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu sippee ko bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su boobaa ñoom am nañ najaat.
Wala wallahi ndeysaan, macha allah. Aha. Waaw. Macha allah rabbi. Kon yéen a ba léegi yéen a ngi seen émission Hadratu Nabi TVS, macha allah rabbi.
Ndax ya
Yéen a ngi ànd ak ki nga xam ne rek mooy ki nga xam ne mooy macha allah Seydina Omar Niass, ñuy waxtaanee lu am solo.
Cheikh Omar Niass,
Maanaam képp ku bëgg yonent yàlla Muhammad, teg naa instant bi sa xol baa ngi rëjji rëjji, ah, ndax mag ñi ku ñu raw rek ci loolu lañu rey. Xool si tubaab ne ko mahat maha mahabat ma fu mu waxee mahat mahabatiyal muxtaaru sayyiduna xubban maxaaniyal wa ahlina wa walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaa lahu.
Seydina Ali, maanaam ñoom dañoo demoon ba
Xoolal mag ñi, maanaam ñoom amuñu woon stress àdduna, amuñu woon problème àdduna, ñu ngi dund la, mais parce que seen mbëggeel si yonent bi dafa dëgg woon.
déedéet lu wér, dañoo dem ba maanaam li ma la wax léegi, gis nga yonent bi soo ko bëggee moom rek ngay bëgg, doo mën a bëgg leneen.
Waaw.
Du jabar, du doom, du jëkkër, du baay, du alal, du àdduna, du aljanna, du safara, dara dootoo ko bëgg lu dul moom képp, ndax moom kese doy na.
Pour force mu àgg nga àgg si ba ne ko ja'altu nafsi maa ahlina wal odadi fidaa xayril waral muxtaara fi rushdi.
Ñoom ñëpp dañoo dem ba àgg ci daraja boobu. Xam nga lu ko waral?
Waaw.
Parce que dafa bokk ci gëm yàlla, nga jaay lépp loo mën a am ci àdduna jëndee ko bëgg yonent bi.
Waaw. Waaw. La ilaha illa allah.
Omar ibn Khattab bi ma lay wax léegi léegi nii, xadis bu wér saxal na, dafa ñëw benn jamono ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ku dul sama jëmm ji ak suma ndey ak suma baay yaa ma ko gënal.
Waaw waaw waaw.
Yonent bi ne ko accès goo alaan yaa, mu ne ko accès goo.
Al an. Wallahi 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 ya Omar.
Mu dem ñëwaat, fekk boobu mu ngi nekk ci yoonu sayru.
Waaw. Waaw.
Yàlla daf ko bëggoon a xamal ne ko loo mën a bëgg, loo mën a def ci jaamu yàlla, te yonent bi gënalu la mboolem loo mën a am, accès goo ci man.
Waaw. Waaw. La ilaha illallah. Da lay gënal lépp.
Lépp lu dul jëmmi yàlla ji yonent bi moo la ko war a gënal, moo la war a gënal baay, jabar, doom, alal, Lépp luy teraanga loo xam ne am nga ko, moo la ko war a gënal.
Da lay gënal ndey, baay, soxna, doom, alal. Sa bakkan bii sax moo la ko war a gënal. Allahu akbar. Pour mbëggeel gi mën a exister.
Loolu mooy demande bi pour nga mën a am demande bi nga bëgg ci moom Yàlla. Mu dem ñëwaat ne ko ku dul sama jëmm ji, sama bakkan bii, ku dul moom yaa am ko gënal. Yonent bi ne ko accès go. Ba muy dem Yàlla def ci xaatiram ne ko yaa Omar, su fekkee bëgg ngaa jëriñu àdduna ak àllaaxira, sa bakkan bi sax na la ko yonent bi gënal.
La ilaha illa allah.
Moo tax ba mu retouraatee, ba mu ñëwee, ba mu ne jàkk, kam doon gis gisatu ko,
La ilaha illa allah.
kam doon gis gisatu ko, ndax fekk na boobu kiiraay bi doxoon ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla dindi na ko.
Allahu akbar.
Wallahi alazim, sidna Ali, kuy ñaan Yàlla ba Yàlla dimbale la sa xol bi nga dem ba kiiraay bi dox sa digganteeg Yàlla, Yàlla dindi la ko, nga mën a gis yonent bi, nga gis ko rafet.
Ah, moo dàq ñëpp.
Luy taar, luy taar,
La ilaha illa allah.
luy taar laa la wax, ci taaram bi nga taaroo, luy leer ci leeram gi nga leeru.
Allahu akbar. Ah,
Xam nga lu tax?
Mais ah,
Hasan ibn Sabit, woykati rasulullahi la,
waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
nekk na ci jaahiliya 60 ans, dund ci l'islam 60 ans.
Waaw, aha aha,
Dafa am jamono laataa muy dugg ci l'islam, sa yéeféer yi dajeew jox ko xaalis bu bari, ne ko dañ la koy jox ngir nga dem xasal ñu Rasulullah, ndax moo dàqoon a wëy ci arab moom Hasan.
waaw,
Bañ ko joxee xaalis bi, mu ngi dox ci yoon bi jëm Medinatul Munawwara, ne day xasi sang bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Oh,
Muy dem ci yoon bi, xaatiram bi yëpp mu ngi nekk ci xaalis bi, moom milliardaire na, moom doon na milliardaire moom fu mu toll nii. Di dawal fasam, di dawal fasam, di dawal fasam ba dugg Medinatul Munawwara, dëkk bi nga xam ne mbooleem luy suuf te teey ci dëkk boobu la fekk baax.
La ilaha illallah.
Yàlla dogal mu ngi fekk sang bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi toog, saxaaba yi wër ko ak taaram bu jekk ba nga xam ne foo toog rek moom ngay gis, ci leer ga, ci dal ga, ci baax ga, ci mat ga, ci yaru ga, ci teggin ba.
Allahu akbar.
Hasan ibn Sabit mooy wax de, nee na ba ma doxee dox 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 ba ne tël jàkkaarloo kanamu yonent bi,
La ilaha illallah. Oh,
nee na taxaw naa lu tolloog 10 minutes, 10 minutes munu ma bouger fi ma taxaw, ndax li may gis xaw ma nit la, xaw ma jinne la, xaw ma malaaka. Ba mu yàgg mu ne man lii lu ma ko misaal misaal mënumaa jot degré bi may gis.
la ilaha illallah. Sallallahu alayhi wa sallam.
Mënatut a wax liñ ko yónni woon, ndax kam gis ku ko gis ku ne tagg wax ci moom lu rafet rek nga man mën a wax ci moom lu ñaaw, parce que moom amut lu ñaaw ci moom.
Waaw, wallahi wallahi wallahi.
Moo tax ca wuyit ba ma ko waxee man la
Aha,
Muhammadun misaaluhu lam yaati
waaw, fii mamada.
wa abadan laa yaati.
La ilaha illallah.
Sang bi kenn melut ni moom te dara du mel ni moom.
Waaw,
Lépp loo koy nire la yonent bee ko raw.
moo ko raw, maa la ko wax de. La ilaha illallah.
Amul daraay lu ñaaw lu jëm ci yaramam, daraay lu ñaaw, maanaam amul dara lu ñaaw loo xam ne nit dina ko xalaat jëmale ko ci moom nga àgg gis ko ca.
Moom Seydina Muhammad. Kon daal da ngay ñëw di nga karamul xalqi, usnul xuluqi, waaye fixrul xayri.
Wallahi wallahi alazim. Moo tax ma ne la albirru day danahu, albirru day danahu, wal xasadu daana lahu, wal arsu zillun lahu fi yawmin min al xuzni.
Oh, kon waaw,
Waaw, maanaam man du ma woykat de, mais yonent bi dama koo bëgg ba sama su ma koy woy sax du ma ko tey.
waaw, dëgg wallahi, bëggeel gi moo la.
Albirru day danahu, maanaam mbaax moo nekk tabiam.
Waaw,
Wal xasadu kañaan daana lahu, daf ko sori,
da koo sori. Allahu akbar.
musu ko jege.
Ndax alxasudu laa yasudu, mooy sang-sang yi, sayyidul mursalina, sayyidul mujahidina, sayyidul shahidina, sayyidul qaashiina, sayyidul taayiina, waaye mooy sayyidul taibina, sayyidul abidina la.
Te moom sang la, mooy sang-sang yi, kuy sang ci moom nga sangoo. Sayyidul awwalina, wallahi alazim, wallahi alazim, kenn du moom, kenn du moom. Sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam.
Bu la neexee sax nga ne ko sayyidul salihina, bu la neexee nga ne ko sayyidul raakiina, sayyidul sajidina, sayyidul qaimina, sayyidul muttaqiina, waaye sayyidul mustaxfirina.
Mooy sey, wallahi alazim. Lépp lu ñuy def, lépp lu ñuy def, lépp lu ñuy def, kenn du moom.
Sànq nga wax lu am solo, nga ne lépp leer mu ngi leeree si leeram ga.
Ci leeram gi moom Rasulullah
Kon jant bi li muy leer leer mu ngi leeree si leeru Sayyidina Muhammad.
sallallahu alayhi wa sallam.
Xanaa moo tax woykat bi ne anta alladi min nuurika badrun aktasha wa samsu musriqatun bi nuuri baxaaka.
Maa ngi ñëw foofu, xam nga lu tax dama am fu ma bëgg a dugg ci leer gi.
Ah, a ci ñëwal.
Gis nga Xasaan ibn Saabit ba mu delluwaatee Medinatu Munawwara, Makkatal Mukarram, gaa yi laaj ko Xasaan mii xanaa moom waxul li mu doon wax.
Waaw waaw.
Ba muy ñëw nag mu ngi waxtu naan lamma ra'aytuhu anwaarahu sataat wadaatu min xiifati kaffi ala basari Xawfan ala basari min xusni siratihi wa lastu anzurahu illa ala qadri.
Oh,
Loolu doon wéyantu ci yoon bi ba àgg Madinatul, ba àgg Makkatal Mukarram.
Ndeysaan.
Gars yi naan ko waa Xasaan, yow ana liñ la yónni woon, xaalis bu bari bi yëpp ñu war la koo jox, nga ñëw waxuñu benn.
Oh.
Mun leen yéen dof ngeen, yéen ki ngeen wax ma xas ba ma demee ba gis ko, la ma gis ku ko gis dootoo mën a wax lu ñaaw ci moom.
Wallahi.
Gars yi na Xasaan dof na, waa ji njabar na ko, parce que loolu lañ doon wax.
La ilaha illa Allah.
Dañ daan wax ne yonent bi njabarkat la, ñu ne waa ji njabar na ko.
Waaw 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 waaw.
Du njabar de, la nekk ca moom ku ko gis ku ne yaay njabar sa bopp. Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ne ko Xasaan lan nga gis? Mu ne lamma raaytu anwaarahu sataat, ba ma doxee ba jàkkaarloog jëmm jooju noonu, li ma gis muy briller ci kanamam, loolu moo ëpp doole leeraayu jant.
Ndeysaan. La ilaha illa Allah.
Xam nga léegi yaa ngi naan ma jant bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeraayam moo ëppoon doole leeraayu jant bi, looloo tax amutoon takkandeer
Waaw. Ah daaw moom kon ñun bu ñuy dox di gis taqandeer, Rasulullah daaw gis taqandeeram,
de, parce que ñun jant bee ñu ëpp lumière,
te ku la ëpp leer munoo koo leeral.
mënoo koo leeral. Yonent bi amutoon takkandeer.
Mais guddi na.
Guddi lu weer leer leer leer, su génnaan nga xam ne kii nii moo gën a weer leer bi.
Waaw
Xam nga benn jour Seydina Aïcha radiyallahu anha, jabaram ju baax ja,
waaw. Ah waay xasida bu neex ba waaye.
dafa nekk ci néeg bi di wër benn puso bu ko réer, di wër di wër di wër, mënu koo gis.
Ndeysaan. Waaw.
Fekk boobu sang baa nga jumaa ja sallallahu alayhi wa sallam, radiyallahu anha, wallahi sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina Muhammad, Baye Fatima ak Zeynabo, Umu Kalsoom, Roqaya, Abdallah, Xaashim, jugee sa jàkka ja, lu xew lu xew lu xew keroog, lu xew?
Jugee ca jàkka jey temp ndànk yi ñëw ak ni muy doxee, doxin bu tegg ba nga xam ne moom du waaxu du daw te du pënd, du waaxu du daw te du pënd, du daw te du pënd,
Aha. Ndeysaan. Moom Seydina Muhammad du waaxu, du daw, te bu la jiitu woon doo ko dox.
doo ko raw. Kenn musta dox ba jiit dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen ànd ci jotaay di dox ngeen raw naa ko. Lu mbooloo mi bari bari moom ngay seen.
Du ndaama waaye du njool, te ku waaw,
Te du déedéet, njoolu toon bañ naan ko xodd, gàtt toon bañ naan ko tukkun, moom ngay seen.
te fu mu nekkee ci mbooloo. La ilaha illallah. Waaye def leen nit ñi màggal Seydina Muhammad.
Xanaa xamoo loolu tax ñu naan ko njool Màkka,
Aha
moom rasulullahi.
aha.
Gis nga ba mu doxee Seydina Ali, Seydina Aïcha mooy nettali de, nee na ba sang bi doxee ba jub buntu néeg bi, waxu dugg ci néeg bi de, ba jub buntu néeg bi damaa gis puso bi mel ni ku nekk ci bëccëg,
Waaw waaw. Ngir leeram ga.
ngir leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Seet.
Soxna Aïcha nee na keroog laa gën a nopp suma jëkkër, ndax xaw ma ko woon, dafa defoon, dafa mel dama ko xamutoon, doog ko xam.
Waaw. Ah. Waaw.
Nee na ba mu duggee ma toog di ko xool, di ko xool, di ko xool, di ko xool, di ko xool ba sama yaram bi di daw.
Ndeysaan ndeysaan.
Yonent bi ne ko yaa Aïcha, maa bi lu xew?
Oh.
Mu ne ko wallahi maa ngi gëñ ci borom bi sama yor suma bakkan bi, jigéen musta jur góor gu mel ni yow,
Lam talidu nisaa wallahi wallahi.
sama bët bi musta gis ku mel ni yow, te jigéen dootul jur ku mel ni yow.
Xattu ayn wallahi wallahi.
Walam tara qattu ayni walam talid nisaa.
Waaw. Nisaa wallahi wallahi.
Mu ne ko yow daal rasulullahi dafa mel ni da nga toog wax sa borom ne ko nii laa bëgg a mel, bindee ma ni mu mel.
La ilaha illa allah. Sallallahu alayhi wa sallam.
Xuliqta mubarra'an min kulli aybin qad xuliqta mimma tashaa'u.
Min kulli aybin, amul benn ayib.
Dafa mel ni daal yow nu la neex yow da nga wax defal ma nii.
Mama dafa toog daal di wax Yàlla defal ma nii, defal ma nii, defal ma nii. Sa të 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 të.
Moo tax yonent bi kenn du moom, kenn xamu.
Macha allah.
Moo tax la waajo waxoon,
Kenn aha. Waaw
mu ne ko anta nuurun wa kaana sammu amaa'u wa aynan wa laysa tiinu wa maa'u fa iza kaana al ala ka alaa'i kayfa taraqa ruqiyaka al anbiya.
waaw waaw. La ilaha.
Yow daal leer nga goo xam ne ba ngay nekk sa leer gi boobu dara nekku fi, dara lu dul jëmmi Yàlla ji moo fi ne.
Sa të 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 të. Oh.
Ngay leeru ci jëmmi Yàlla ji ba leer jooju ñu mujj jeex ci yow,
Sallallahu alayhi wa sallam.
moom rasulullah. Wa aynan nga nekk wàcc ci àdduna bi nekk jëmm ju set wecc wecc.
Oh oh. Allah.
Moo tax ca bayit ba ma ne aynu boobu noonu bàyyi ko mu nekk aynu, doonte nga koy def xaynu, su boobaa nga xeeb sang bi. Xam nga aynu mooy jëmm ju set wecc, ku takku dara, du bàkkaar, du ñaawaay, du benn laago bu nekk ci moom.
Waaw. Mooy aynul kamali, aynul jamali, aynul nawali, waaye aynu salaami.
Ay Seydina Ali, Seydina Ali kenn du yow, moom rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha allah.
Maanaam mboolem loo xam ne day mat ci doomu aadama moom rek ko am.
Aha. Moom dong,
Laa saaniya lahu, laa saaniya lahu.
keneen amu ko, ku ko am ci moom la am, da koo am ci moom.
Ma ne ku ko am sax bëgg yi nga ko bëggee tax Yàlla di la ci raafaaleel, mais amoo ko, moom rasulullah.
Oh Allah.
Looloo waral Suñu maam xalifatul xaaji Muhammad
Radiyallahu taala anhu.
keroog ba gaa yi toogee di bàkk yonent bi, moom ba mu ñëwee ca leer ga la wax.
Waaw. 88 628 06 07, 88 628 06 07. Ma xaar soppay Seydina Muhammad yi.
Sallallahu alayhi
Teg naa tey sëriñ bi Ñas Kumba Abdallah, li gars yi di wax Ñas Kumba Abdallah faaraqa jaqatee dem ba ngay sang-sang bi.
ndeysaan
Waaye tey moom yaa ngi ñuy bégal si yonent bi. Tey moom boo seetloo ba may commencé émission damaa tayaloon, waaye da ngaa ñëw rek pikiir ma.
sallallahu alayhi wa sallam. Moom ndeysaan noonu la mel, moom noonu la mel.
Man aw ma sago si moom, dama ko bëgg ba aw ma ci moom sago.
Wallahi wallahi, ah man nag
Damay toog ba mu yàgg dafa mel ne damay ñegenaayo ci lu pom.
oh,
Allahu akbar, wallahi alazim.
waaye man damaa fiir ci moom. Maanaam su ma toogee ak nit ñu ne ma damaa bëgg yonent bi sax damay mer, ndax damaa jàpp ne man rek ko bëgg moom rasulillah.
La ilaha illallah.
Waaye nag alhamdulillah, ndax is kulla xalbin ahabba al Mustafa xarumat naarul jahimi wa huwa fil xurumi.
Mam waaw.
Moom xalifa wax lool, mu ne is kulla xalbin, bépp xol boo xam ne sa cofeel ak sa mbëggeel da nga koo jël lënkale ko ci yonent bi, xol boo fees ak bëgg yonent bi, naarul jahimi wa huwa fil xurumi, maanaam safara sax du la mën a lakk.
Oh waaw, mu ne waaw. Aha. Allah. Déedéet wallahi, déedéet. Bu ñu la dugal si safara sax doo lakk.
Xam nga benn bés dama ko wax sama benn mag, ne ma sa wax jii de moom ku ko doon laaj dalil, ku ko doon laaj dalil foo koy teg?
Waaw waaw.
Dama ne rasulullahi keroog ba muy def isra wal mi'raj, mboolem lu yàlla bind ca kaw nu boobu noonu gis na ko ba mu def safara. Gars yi ne ma ah téere yi bind nañ ne yonent bi gis na safara. Man leen Muhammad moo gis safara, waaye leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su gisoon safara, safara day fay, te su boobaa yàlla dootul mën a lakk benn mbindeef.
Allahu akbar, allahu akbar. La ilaha illallah.
Dalil bi mooy lan? Saxal nañ ci texte yi wér ne Seydina Omar ibnu Xataab yowmal xiyaam suy jéggi safara, safara day yuuxu naan ko yaa Omar baadir,
Allah.
gaawal nga jéggi balaa nga may fay. Omar ibnu Xataab laa la wax de.
La ilaha illallah.
Te Omar nu mel rasulullahi la,
Oh.
ndax Omar ba muy dugg ci diine ji fekk na yonent bi tuubal 38e personne, am kenn ko ñëw tuubal ko mu nekk 39e personne.
Waaw.
Omar doo ko ñëw di 40e.
Allahu akbar.
Mu dem ba am darajaay toog ñaareelu xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mais keroog moom duggee ne ñaadaam ñaadaam na ko Rasulullah, xanaa nekkul li ngay woote mooy dëgg, xanaa ñi ah mais loolu may sëriñ bi xool dama koy xalaat di kontaan ci Seydina Omar ba bëgg koo ak a neexoon ma gis ko léegi rek taf ko sama bopp.
Foofay sujaa bi. Soo bëggee xam sujaatu rasul, soo bëggee xam sujaatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam njàmbaaram, keroog ba Omar di dugg ci lislaam ngay xam ne yonent bi kuy jàmbaar mooy sa jàmbaar.
Waaw, jaasib jàmbaram. Waaw. Allahu akbar.
Omar màkk kenn ñemewu ko woon.
Kenn ñi mu ko
Ba mu ñëwee fekk Fatimatu bintu Xattaabin di jàng suuratu Taaha, ma anzalna alayka alqur'ana li tasqa illa tazkiratan liman yaxsha tanzila mimman xalaqa al arda wa samawati al ula arrahmanu ala al arsi stawa.
waaw waaw. Ah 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 ah.
Ba mu ñëwee fekk mu koy jàng, gaa yi daw nëbb téere bi.
Waaw.
Omar përti përti kii dóor leen, mu ne ko damaa bëgg nga xam ne liñ nekkay dëgg te li nga nekk du dëgg. Mu ne ko nag su fekkente ne ñun liñ nekkay dëgg, jox leen ma li ngeen di jàng ma xam ko.
La ilaha illallah.
Ba mu ko jàngee yàlla rof ci xol bi ñaan nga yonent bi ñaanoon, mu am cofeel ci moom, bëgg koo gis ne damaa bëgg a gis yonent bi, dullani ala rasulillahi.
Oh, macha allah.
Fatimata du ko du ma ko def de, yow mii ma dem wala yonent bi xalaatuma ko. Waaye xamul ne boobu la muy ragal ci Omar junney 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 loola nga làqu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
Waaw, ëppoon ñëpp doole nag moom Seydina Muhammad.
sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xoolal rek ba Omar ne tell ba saxaaba yi seen ko ne Omar mooy ñëw ci daaru Arqam, dañ doon lox.
Waaw.
Mais sang bi sallallahu alayhi wa sallam moom fit.
Wallahi.
Gis nga fi mu toog, Seydina Ali nee na yonent bi soo ko xoolee day mel ni ko amul dara jaaxle ci àdduna.
Ah. Waaw.
Fi mu toog mu ngi toog ak dal ak teey ak màgg. Saxaaba yi ñu ngi rappi rappi. Seydina Ali naan ko Omar la de, yonent bi di muñ rek. Naan ko Omar la de, yonent bi di muñ rek. Omar di gën a jege si. Ñu naan ko Omar la, muy muñ.
Allahu akbar.
Ñu naan ko Omar la, muy muñ. Ba Omar ne tell ci bunt bi, sang bi moom ne ko tell tee ko. Omar nee na keroog laa yëg ne
Góor. La ilaha illallah.
Omar nee na li may bëri bëri doole keroog laay xam ne awma doole, ndax kuy am doole yonent bi la ëpp doole. Nee na li may bëri bëri fit keroog laay doog xam ne aw ma fit, ndax kuy am fit yonent bi la ëpp fit.
Allah.
Li may jàmbar jàmbar keroog laay xam ne man ndekki dëgg dëgg tàppet laa, lu may jàmbar jàmbar sang bee ma ëpp fit. Yonent bi yëkkati ko ba ci kaw dóor ko ci suuf ne ko Omar wax ma lu la fi indi. Su fekkente ne baatu seede bi la fi indi, waxal ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah.
Wala ma rocci sa jaasi ji reyee la ko, nga xam ne man du ma sa morom.
Allahu akbar.
Omar nee na maa ngi yàkkamti sang bi wàcc ma, ndax dafa mel ni àdduna lañ ma yenn. Su xamoon ki ko téye su ñëw dana ràmb ba agsi. Omar daal di jóg toog, nee na ñaq bi di sël-sëli ci moom. Saxaaba yi foog na Omar dañ koo sotti ndox, ndekk ki ko téye moo xam ki, maanaam ki ko téye ci boppam mooy quwwatul ayni, mooy jëmmi jëmm yi, mooy kattanu jëmm yi.
La ilaha illallah. Oh, la ilaha illallah.
Ndax moom su jógee di dem du moom, Yàllaay ànd ak moom.
Waaw.
Ndax wa maa ramayta iz ramayta walaakinna Allaaha rama.
Iz wallah.
Waaye lépp lu muy def Yàlla la ciy àndal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Moo tax amutoon ragal, moo tax lépp loo gis ci moom rek dafa mat. Ci sujaa am googu noonu tëdd na ci benn taatu garab di nelaw, benn waaye tiim ko ci kaw garab yor jaasi, yor jaasi ba mu yàgg rek ni cëpp ci kanamam, foog ne yonent bi dana daw. Yonent bi waa ji mooy nettali de, nee na yonent bi rafut, puusut, randuwut fi mu tëdd.
Akbar. Allahu akbar.
Maanaam xam nga léeg-léeg sax nit def la benn affaire nga tiit xaw a def nii. Nee na loolu yëpp amul ci yaramam, ay bëtam la xippi, ku gëmmu xoole, ay bëtam la xippi. Nee na ba mu ne xippi ay bëtam jàkkaarloog man amatuma sago,
La ilaha illallah.
ndax li may gis xam naa ne bët yi nekkul bëtu ku ragal.
Seet.
Waa ji nee na ci laa commencé di tiit, di lox di lox di lox ba sama jaasi ji wadd man.
Allahu akbar.
Te moonte moom moo njëkkoon a yor jaasi de, ki waroon a tiit mooy ki tëdd, mais moom moo mujj tiit ba jaaseem wadd, sang bi for jaasi ji.
Waaw.
Ndeke waa ji ba mu wàccee sax daf ne ko kan moo la musal, kan moo la mën a musal tey ci suma jaasi ji?
Mu ne ko Allah.
Baat boobu ko tiital daane ko, mënatut tee boppam, parce que xam ne ne ku dul Yàlla moo kàttan.
Wallahi amoo kattan. Allahu akbar. Macha allah.
Moo tax ci sa biir wax bi ngay commencé wax nga ko, Yàlla mooy kàttan te mooy kàttanal lépp lu kàttanu, te moom moo kàttanal Rasulullah.
Waaw. Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi for jaasi ji ne ko yow kan moo la mën a muccal ci man? Mu ne ko sa mbaax ak sa tabe ak sa borom subhaanahu wa taala.
Ndeysaan.
Yonent bi ne ko demal, te mënoon na koo forcé mu tuub, waaye nag forcé wu ko. Waa ji dem dem ba mu yàgg mën a tëdd, mu xam ne dëgg-dëgg kii mooy yonent bi, mu dellu ñëw ne ko ashhadu annaka abda, ashhadu annaka Muhammadan Rasulullah.
Macha allah, am na solo. Di leen ziyaare waat bu baax a baax a baax a baax. Tey macha allah, tey moom niveau émission bi beneen affaire la sëriñ bi.
Ndeysaan,
Niass Koumba Abdallah kontaan naa wallahi al azim. Yàlla seet na tey fi ni maa ngi ci xaal bu ma gëj a nekk nag.
jërëjëf Fall. Ah déet, kon maa ngi tuub, waaye nag xaal boobu jar na ko,
Waaw, maa ngi ci xaal. Waaw, maa ngi ci xaal bu ma gëj a nekk sax wallahi ndeysaan.
jar na ko.
Yàlla na Yàlla fay si barke Sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye di ziyaare bu macha allah rabbi. Sëriñ bi yaa ngi woon fa am solo, wala ma bàyyi kii yi rek gars yi. Waaw, macha allah.
Léegi di hamsiya bi, hamsiya bi.
Ah waaw, aca duro xamse bi macha allah rabbi, macha allah rabbi. Aca bismillah.
يا ربنا وسلم على ما ولخلق رحمته أزفا
ربنا وسلم على
لا ولخلق رحمته أزفا.
خلق رحمة وشفاء.
صل يا ربنا وسلم على ولخلق رحمته أزفا.
صل يا ربنا
ربنا وسلم على
وهو لخلق رحمة وشفاء.
خلق رحمته أزفا. أنت للكون باجة وبهاء وتجلت بنورك السلماء.
صل يا ربنا وسلم على ما وهو لخلق رحمة وشفاء.
بنا سأل أنت لولاك لم يكن كل كوني ولما زال عن زي شفاء.
صل يا ربنا وسلم على ما وهو لخلق رحمة وشفاء.
دامك الوجود حتى استنار من مخابيس دويك ننويا.
صل يا ربنا وسلم على ما وهو لخلق رحمة وشفاء.
ولو من وكلها معجزات أعجزت عن أمثالها أشياء. جاهل البعد من صفاتك فيه هاجون عنجون وأنت زكاة.
يا ربنا وسلم على ما فهو لخلق رحمة وشفاء.
أنت كنز إلهي وسر الحي ذو منك استميدتي نعمة.
يا ربنا وسلم على ما فهو لخلق رحمة وشفاء.
ميلاد سيدنا محمد نور الهدى بر المتامى.
ميلاد
سيدنا محمد نور الهدى المتامى.
بدر
ميلاد سيدنا محمد نور الهدى بر
المتامى. ميلاد سيدنا محمد نور الهدى بدر
أجل خيتك ولاد سيدنا محمد نور الهدى بدر
المتامى. ميلاد سيدنا محمد نور الهدى بدر
حضرة ميلاد سيدنا محمد نور الهدى بر
المتامى. ميلاد سيدنا محمد الهدى بدر
نور أنا صبيان وياك ما في يوم منير تقالوا رجال لا برهل
متامى. ميلاد
سيدنا محمد
نور الهدى بدر المتامى.
وخل ما في يوم منير تقالوا رجال لا
بدر المتامى. ميلاد
سيدنا محمد نور الهدى
بدر المتامى.
وكن الله الله يا رسول الله mooy samsul huda barul mutama.
Badru Tama wallaay mooy weeru mag yi wallaay macha allah mooy nuurul huda waaye macha allah mooy leeru njub ga moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah waaye macha allah di si siyaare bu baax a baax a baax a baax waa kër maam Sidi Mokhtar Kunta bu maam Cheikh Al Bounama Kounta macha allah di leen ziyaara tamit seen journée bi nga xam ne dañ koy ñaanal seen maam incha allah rabbi le 23 décembre fee ca Ndànk Naar. Foofu nag foofu laa jàngee nag.
Oh macha allah foofu si dëkk la.
waaw Waaw lu nekk ci man foofu nag moo ko def ci man.
Ah
mooy ki nga xam ne mooy Serigne Bouna imam bu Buuna maam.
Naxuñ la
bu Serigne Mohamed Bouna bu Buuna maam bu Cheikh Al Khalifa bu Cheikh Bounama.
Ah
waaw macha allah rabbi kon nag seen journée boobu incha allah le 23 décembre seen xalifa bi ki nga xam ne mooy Serigne Amdi Cheikh bu Cheikh ki nga xam mooy Cheikh Al Bekkaay xalifa macha allah rabbi. Kon di ci oo taalibe yëpp mbokk jullit ñëpp incha allah rabbi muy seen ñaan gi nga xam ne le 23 la. Waaye nag macha allah rabbi ci ak ki nga xam ne sëtam bu baax bi muy Cheikh Jëli Kunta borom kurus gi moom mooy borom kurus gi borom salaatu ala nabi. Moom dundam yëpp day julli ci yonent bi rek.
Sallallahu alayhi moo ko Kaay ma wax la tey benn secret.
day julli ci yonent bi rek. Waaw.
Seydina Ali.
Waaw.
Kanaa xamoo ne julli ci yonent bi mooy li nga xam ne su fekkente ne jaam bi def na ko.
Waaw.
Benn yoon ci dundam.
Waaw.
Yàlla du ko topp daal.
Kon nag Cheikh Jëli Kunta borom kurus gi maa ngi lay ziyaar bu baax a baax sama xarit nag sama soppe ku baax. Sëriñ bi yaa ngi woon ci docteur yi mooy rasulillahi.
Tabibul xulub.
Demal.
Kaasiful alwaan.
Moom yonent bi la.
Kenn du moom.
Na ne mooy lan?
Mooy tabibul xulub.
Mooy docteur yi.
Moom la maam Xalifa Mooy docteur yi xol yi.
docteur yi xol yi.
Te ku bëgg sa xol wér rek demal bëgg yonent bi.
Ah kon àddina mënoo am xol bu wér mukk.
Déedéet.
Te bëggoo rasulillahi.
Déedéet. Ma ne.
Waaw.
Maanaam nit su fekkente ne dafa feebar.
Waaw.
Nga bëgg a am wér.
Waaw.
Ci sa jëmm.
Waaw.
Bëgg a am wér ci sa xol.
Am na ko nekk si lii mi dafa mel ni. Salaamaaleykum. Dafa mel ni kii aca bismillah.
Bëggal yonent bi.
Ah, boo bëggee am xol boo xam ne du maam xol bu sell, du am iñaan, du am ngistal, du am naafeq, du am ràmbaaj.
Xol bu sell. Bëggal yonent bi. Wallahi alazim. Wallahi. Seet.
Maanaam xol bi day stable. Xol bi maanaam mooy xol bi nga xam ne Yàlla ne yawma laa yanfa'u maalu wala bannuun illa man ata laaha bi qalbin salim.
Salaamatu sadri ngay am. Maalu wala banun illa man. Soo ko
Qalbin salim boobu nga am ko, Rasulullah ngay bëgg.
képp nga wax su amul firnde leerul.
C'est
Soo bëggee am xol bu sell, bëggal yonent bi.
waaw
Ni nga koy amee nag mooy danga koy bëgg mbooleem loo xam ne ci waa këram lañ, te bari looy julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam.
waaw. Waaye julli leen si yonent bi.
Sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin,
Moo tax sama baay Mohamed Jaabi borom kawur bi bis bi nga xam ne moom la xewle suba, gàmm goo xam ne maa koy jàng suba fee ca Ndakaaru, Rufisque, cité Kora Fall.
sallallahu ndeysaan, macha allah.
Dafa leen julli si yonent bi, nee na yaa ayyuhal ulamaai wal xukama sallu ala nabi dhil bahaa'i, wa yaa ayyuhal fuqahaai wal fudalaai sallu ala najibi dhi thanaa'i, wa aalam qabrai wal xadaraai sallu ala naqibi dhi nuxmaai. Ñu ne ko koy kan? Mu ne wax wal imaamul muxsinu duxfaai zaaka rasulu sayyidul kuramaai imaamul kullu aarifin sulahaai wa sayyidu saadaati fi rufaqaai.
Oh, dëggit waaye yow.
Ko koy kan?
Aha.
Mu ne wa kaatifal xumaati wal bahamaai. Ko koy kan? Wal muksiru xayraat fi bar asaai. Kon nag sallu ala alhabibi zi sanaa'i min al aliyi fatiri samaai, sallu ala almuxtaari zi sanaa'i man zikruhu yuxma min asaqaa'i wa man lahu al olaa'i fi l ola wa xubbuhu fi l qalbi fi namaai hamdan li rabbil arsi shukran lahu bila intihaa'i.
Si naa lii seet.
Kookoy yonent bi.
Sallallahu ala Muhammadin.
Ngeen nañ julli si yonent bi. Sëriñ bi la wax si loolu, wax ñu si julli yonent, kasratul zikri.
Parce que kasratu zikri ala alhabibi yaquutu xalbi fi kulli zamani.
Non, tey yaa ma yëngal na, tey moom yaa tax ma rakkaaju waaw. La ilaha illa allah.
Déggoo ma de.
Nga ne lan?
Kasratu zikri ala alhabibi yaquutu xalbi fi kulli zamani.
Waaw waaw waaw
Bari gi may bari julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama ñam ak xol. Maanaam jëmm dafa am lu muy lekk,
waaw
mooy ñam yii nii lay lekk pour mën a dund am vitamine.
waaw
Xol dafa am lu muy lekk pour mën a am vitamine mën a dund.
waaw waaw.
Man nag sama xol bi la ma koy jox muy lekk mooy bari gi may bari julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii kulli zamani nag, jamono fu ma mën a fekk, fii kulli xaalin, fii kulli zamanin, fii kulli waxtin, fu ma mën a fekk damay julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam képp.
La ilaha illa allah. Ci bépp di julli si yonent bi rek. Inna Allaha yusalluuna yaa ayyuha sallu.
Wa malaikatuhu ala nabi lazina amanu la wax ala habibil Mustafa. Kooku nag soo jullee ci moom benn yoon, Yàlla julli ci yow fukki yoon sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, moom rasulillahi.
Yàlla lenn rek lay def ak jaam bi képp.
Allahu.
Yàlla du woor, du joxe azaka, du aj Màkka, du julli, du nelaw, amul benn lu muy def di ko defandoog jaam bi lu dul julli ci yonent bi.
Waaw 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 waaw. La ilaha illa allah. Te moo ci jiitu.
Yàlla loolu rek lay def, julli ci yonent bi kese, parce que moo ko wax. Inna Allaha wa malaikatu yusalluuna la wax ala nabi.
Yaa ayyuha alladina amanu sallu.
Ba pare digal ñu ko farata la ci julli ci yonent bi, nga def ko farata la. Te soo ko defee benn yoon ci sa dund laa la wax, Yàlla nee na am nga garanti, parce que man Yàlla du ma waxantu.
La ilaha illa allah.
Moo tax man la wa kasratu zikri
Oh
summa nusratu diini, loolu la ma Maodo wax.
waaw,
Bëri gi ngay bëri julli ci yonent bi mooy dundal diine. Nga yaakaar ne julleeg woor joxe asaka dem Màkka def ay yii nii mooy tax diine ji taxaw. Déedéet, xalqaat yi ñuy def di tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Yàlla bàyyi ñu fi ba léegi. Keroog bi bis buñ toogee ne dootuñ gàmmu, suñ toogee ne dootuñ bàkk yonent bi, dootuñ julli ci moom, Yàlla tukkal àdduna bi. Luñ fiy defati?
parce que nit ki mën nga julli te su julli du baax.
Waaye nag bis boo génnee julli yonent bi ci julli, julli amatul.
Waaw, amutut.
Amul kenn kuy musa taxaw ne julli naa ba sëlmal te julli uma ci yonent bi.
Waaw, mënta nekk.
Soo ko defee julli am lu maanaam bis bu ko Yàlla rocc woon ci julli.
Booy li xaam looy li xaamal ma yow miy nodd si jàkka ji, loo may loo sooy li xaam looy li xaam. Waaw waaw. Kon nag jeex na.
Xam nga Fatimata bintu Jaxs,
88 628 06 37. Ah, soppay Seydina Muhammad yi.
xisa bu yéeme laa lay nettali. Fatimata bintu Jaxs Dafa dajeeg Fatimatu bintu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw Oh, histoire bu am solo. Laka mujizatun ajazat kullal wara, njool Makka yaa leen gën.
Bañ dajee ñoom ñaar, Fatimatu bintu Jaxs bëgg a toroxal Fatimatu bintu Rasulullahi.
Laka mujizatun ajazat kullal wara, njool Makka yaa leen gën.
Waaye dafa fekk ne xamutoon ne boobu ki mu bëgg a toroxal Yàllaa ko fal, te Yàlla ku mu fal doo torox.
Ajazat kullal wara, kullal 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 wara, njool Makka yaa leen gën.
Fatimatu bintu Jaxs ñëw ci Fatimatu bintu Rasul
Ajazat kullal wara, njool Makka yaa leen gën.
ne ko yow Fatimatu, est-ce que xam nga ne man Fatimatu bintu Jaxs maa la gën?
Ajazat kullal wara, njool Makka yaa leen gën.
Ba mu ko waxee loolu, Fatimatu bintu Rasul ci teggin geeg yar bi ko baayam yar, mu ree noppi.
Ajazat kullal wara, njool Makka yaa leen gën.
Mu ne ko gis nga ngëneel nekkul fii lañ koy xamee, soo bëggee xam maag yow ku ci gën nañ bàyyi ba ak ci kanamu Yàlla.
Ajazat kullal wara, njool Makka yaa leen gën.
Su boobaa ñu xool Yàlla kan lay jox ngëneel ci ñun ñaar, waaye du maa koy exister.
Laka mujizatun ajazat kullal wara, njool Makka yaa leen gën.
Waaye nag ci teggin geeg yar gi rek, waaye Fatimatu bintu Rasul moo gën Fatimatu bintu Jaxs, ndax baayam moo gën mboolem lu Yàlla bind.
Laka mujizatun ajazat kullal wara, njool Makka yaa leen gën.
Te yar na ko ba def ci moom taqwal ilaahi, te Yàlla rek moo wax ne képp koo xam ne bëgg ngaa xam ne yaa gën képp koo xam ne ku dul moom yow Yàlla, mooy sa xol bi na set nga am ragal Yàlla.
Ay fii TBS la fi am waay. Ajazat njool Makka yaa leen gën.
Mu ne ko waaw, gannaaw nag nangoo wax ne maag yow ku ci gën, man su boobaa nag sama yoon nekkatu ci, waaye sa baay sama baay ko gën.
Laka mujizatun ajazat kullal wara, njool Makka yaa leen gën.
Waaye boobu fekk na moom bëgg naa toroxal baayam.
Doxalal, macha Allah.
Waaye continuer waaye.
Ajazat kullal wara, njool Makka yaa leen gën.
Ba mu bëggee toroxal baayam la dugal ci baayam ci baayam.
Ay ñaka may ma retour. Ajazat kullal wara, kullal wara, njool Makka yaa leen gën.
Mu ne ko nag loolu duma ko nangu, ndax fekkente nag da nekk sa baay moo gën suma baay duma ko nangu, waaye nag loolu du maa koy àtte.
Ajazat kullal wara, kullal wara, njool Makka yaa leen gën.
Jibi Fatimatu ne ko nekkul lu may àtte man, nekkul lu may àtte, loolu ñoom jibi ñoo koy àtte.
Laka mujizatun ajazat, njool Makka yaa leen gën.
Ñoom ñi nga xam ne Yàlla jox darajaay noddukat, ñoom su bi julli jotee ñoom ñooy àtte sama baay ak sa baay ku gën.
Ajazat kullal wara, njool Makka yaa leen gën.
Ba mu koy wax loolu 1h45 moo jot, ñu toog tuuti moins 10, ñu toog tuuti 2 heures pile.
Ajazat kullal wara, njool Makka yaa leen gën.
Ñu toog moom yàgg jibi yëkkati noddu allahu akbar allahu akbar,
Ajazat kullal wara, kullal wara, njool Makka yaa leen gën.
ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu an la ilaha illa allah,
Ajazat kullal wara, wooy ku def ni Yàlla nga fekkee déwén def leen ni ñu màggal Seydina Muhammad Rasulullah, njool Makka yaa leen gën.
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Fatimatu daanu xëm.
Ajazat kullal wara, njool Makka yaa leen gën.
Mu ne ko waxoon naa la ko, suñ bëggee xam sama baay ak sa baay ku gën, nañ bàyyi bañ nodd, kuñ tudd baayam kookoo gën.
Njool Makka moo ñu gën, moo ñu gën ndey ak baay. Ya Rasulallah, ya sayyidal kawnayni, ya alamal huda, ya badru simmi fil wujudi alal mada, ya xayral xalqi laay, ya man ya man ya man ya man ya man ya man faydo amal baraya ya muntaha wal mubtada.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo koy tëkkalee moo ko raw sallallahu alayhi wa sallam.
Njool Makka yaa leen gën. Doxalal. Mais xoolal, est-ce que xam ngeen lii TV Zog la am?
Képp
Bu la neexee waxtaan, bu la neexee way.
wallaay. Moo tax woy ba woykat ba ne yonent bi bul ko gam-gam leel, koo koy gam-gam leel da nga koy tooñ te di ko nax.
Macha Allah. Waaw, déedéet, wallahi, waaw,
Laa laa taxis bin nabiyil Mustafa abadan. Ndax lu tax?
oh, waaw,
Min huqtibaasi zil fadli wal ifdaali.
allahu akbar, waaw, waaw, waaw,
Boroom ngëneel yi ak boroom daraja yi ak boroom maqaama yi ñu ngi jumuwoo ci jumukaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mooy jëmmi leer gi, te ku bëgg a am leer ci moom ngay leer.
sallallahu alayhi wa sallam. Oh,
Yëgoon ne Yàlla ba mu bindee aadama ba keroog yonent Yàlla Iisaa bi mujj ci yonent yi, ñoom ñoo ñëpp ku ci nekk def nga tawassul pour Yàlla jéggal la li nga xam ne def nga ko muy lor sa digganteeg Yàlla, pour Yàlla yërëm la.
aha,
Te ñoo ñëpp bañ koy def dañ koo tawassul ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
allahu akbar, sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax moom ñëpp mooy sang-sang yi, moom rasulullahi.
Oh, mooy sang-sang yi moom Seydina Muhammad, macha Allah.
Xam nga aadama keroog ba Yàlla waxee na ko wàccel dem ci aalamu naasut bii nga xam ne ay problème rek a ci nekk, waaye nag sa bàkkaar bi na nga xam ne yaa ngi ak moom. Mu jëg ne moom mii bàkkaar bi kenn rek a mën a tax Yàlla jéggal ko ko. Mu wax ko ne ko Yàlla maa ngi lay ñaan ci barkeeb ki nga bind tuuram ci buntu aljanna. Yëgoo ne buntu aljanna laa ilaha illa allah Muhammad rasulullahi lañ fa bind.
Allah, allahu akbar.
Te ku bëggul yonent bi doo ko gis, ku bëggul yonent bi baat boobu noonu doo ko gis, mooy doo dugg aljanna.
Cey,
Yàlla jéggal ko ci barkeeb yonent bi ba pare ne ko kan moo la xamal ne kii nii sama soppe la? Mu ne ko damaa gis ne Mboolem mbiiru aljanna yi, mboolem mbiiru aras yi, mboolem mbiiru kursi yi, fu ma tourné dinaa gis nga bind ci laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ma xam ne kon waa ji mooy waa ji, te ku ko waayoo ku ne am sa njéggal.
Allahu akbar.
Yàlla ne ko am nga sens, jéggal naa la ci barkeeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Allahu akbar. Macha allah. Macha allah.
Ibrahim Khalil keroog bañ koy dugal ci safara si, bañ ko boyalee ba mu boy ñu mën koo dugal, li tax Yàlla ne ko waxal xul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, ci barkeeb yonent bi la.
Ah, xanaa mooy wa bikal qalilu daafadat naaruhu bardan wa qad xamida bi nuuri zanaka.
Sanaaka la wax.
La ilaha illa allah.
Ci leer ak tagg gi mu ko tagg. Xam nga gars yi dafa am loo xam ne léeg-léeg mooy feeñ ñu koy wax, mais ñoom ñëpp ku ci tiitoon da ngay tawassulu ci yonent bi pour Yàlla xettali la.
Waaw. Waaw. La ilaha illa allah.
Muy Ibrahim keroog ba muy dem ca safara sa, muy yonentu Yàlla Luut keroog ba ko gars yi bëggee tërxal, muy ñu bonam ñooñu, dafa tawassulu ci yonent bi.
Waaw. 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 Ayub wa daaka ayubun li durri masahu fa uzila anhu dur xiina daaka.
Yonentu Yàlla Nuux, waaw maa ngi ñëw ci moom. Yonentu Yàlla Nuux keroog ba mu bëggee taal gaalam, bismillahi mujraha wa mursaaha inna rabbi la xafuuru rahim.
Waaw. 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 Ah. Aha. Aha.
Ci biir bismillahi mujraha wa mursaaha tuuru yonent bi mu ngi fa.
Waaw. La ilaha illa allah.
Moo tax dañ naan baat boobu noonu mboolem ko xam ne yaa ngi yëg ci waruwaay bu mu mën a doon nga jàng ko, su waruwaay bi doon daanu it yow doo dee.
Bismillahi mujraha.
Wa mursaaha inna rabbi la xafuuru rahim.
Waaw. Macha allah.
Bismillahi bi barakati rasulullahi mujraha wa mursaaha innaka la xafuuru rahim.
Macha allah.
Secret bi loolu la. Moo tax nag léeg-léeg soo ko waxee ci télé am ñoo xam ne dañ naan kii, mais yonent bi mooy jëmmi alxuraan, parce que loolu moom moo ko wax.
Allahu akbar. Wallahi macha allah.
Seydina Aysa moo ko ne seede ci kanam mu dégg ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Kaana xuluquhu alxuraan,
Waaw. Luy jikko mu ne alquran.
mooy jëmmi alxuraan jiy dox ci kaw suuf.
Allahu akbar.
Ayuba moom ba ko feebar bi lottalee mu dem ba amatul pexe, dafa tawassulu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dindi feebar.
Allahu akbar.
Moo tax kon mbokk yi, ñun suñu amee jaaxle, ñun suñu amee jaaxle te mënta faju, luy problème bi mooy dañoo bàyyi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ koo desal ginnaaw.
Dañ ko desal ginnaaw. Dañuy wax ne bëgg nañ ko rat waaye mbëggeel ga kiiwul. Moo tax suñu bàyyi foofu fu ñëw ne dum fii mahabbatihi ay saaxibi siddiqin waaye bila nifaqin,
Ak déedéet, wallahi alazim, looloo am solo,
bila nifaqin wala xarfin, ndax bu loola ilal xibri
looloo am solo, wallahi alazim, looloo am solo,
da la yóbbu ci musiba.
wallahi
Na nga sax ci bëgg yonent Yàlla Muhammad, waaye bu ko naafeq rax.
mukk. Xam nga léeg-léeg ci commencement wax bi wax naa la ko, man la mahabbatun, su fekkente ne bëgg nga dara te mahabbatun googu noonu mënoo koo dund, baatu mahabba, sa mbëggeel day des.
Waaw. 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 Day des effectivement.
Parce que nee naa la miim gi mooy su fekkente ne bëgg nga dara, yuhibbuhu ilal mamaati, da nga koy bëgg ba keroog ngay dee, ba keroog ngay dee, dara du la tàqaleeg moom.
Waaw. Da nga koy bëgg ba keroog ngay dee. Allahu akbar.
Mais am na ñoo xam ne suñ bëggee dara, su leen ca baaga fekkee rek ñu daw.
Allah.
Waaye xaagi mooy xayaat, da nga koy dund. Maanaam yonent bi soo ko bëggee da nga koy dund,
Waaw. Ah.
ngay dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
Pour mbëggeel gi mën a exister.
da nga koy dund. Dund gi mooy da ngay fexe xam kan mooy yonent bi te doo ko booleeg dara. Léeg-léeg soo ko waxee ñu naan la waaye yonent bi kenn waru koo booleeg dara, yonent bi kenn waru koo booleeg dara, te loo ko booleeg sax loolu dootul safe
Déedéet, dootu safe de.
moom rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye soo ko bëggee da ngay nangu ay balaa di la ci dal nga koy dund. Gis nga soo bëggee ci dara te amoo ci benn loraange, bëggoo ko.
Dëgg la.
Waaye soo ci amee loraange rek daw génn, su boobaa xaagi ci boppam doo ko am, mooy xinaa, koom-koom bi nga bëgg doo ko am. Saxaaba yi pour ñu am li ñu am ni yëpp dañoo dajale woon loolu di ko dund. Natt bu nekk fekk na leen ci lislaam ñu muñ ko ngir tey lislaam bi mën a toll fii.
Allahu akbar.
Waaye loolu yëpp li ko waraloon mooy bëgg giñ bëgg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax keroog ba muy dem xaswatul Badr bari wuñu woon, keroog ba ñuy dem Uhud métti woon na, Xunayn métti woon na, Yamaama métti woon na. Waaye loolu yëpp gisuñu woon seen bakkan yi, mais bakkanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ gisoon.
Oh.
Moo tax Uhud bañ déggee ñu ne yonent bi daanu na ci kàmb, yonent bi rey nañ ko, ñoom ñëpp dañoo tàqali ko seen sago. Moo tax Seydina Ali nee na amul bés bu gën a métti keroog biñ taxawee ne ba Aboubacar taxawee di tàggee sallallahu alayhi wa sallam.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mu ne amul bés bu gën a tiis bés biñ taxawee ne man kaana yaabudu Muhammad fa inna Muhammad qad maat.
Qad maata. Qad maata.
Mu ne amul benn bés bu gën a tiis bés bi nga xam ne teg nañ sang bi sallallahu alayhi wa sallam ne dañ koy yor ci biir bàmmeel.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Keroog bés boobu noonu lu ne xew na fa, Lu ne xew na fa. Omar ci saasi la dof, gàddub jaaseem di wër Medina, naan ku ma dégg nga naan Muhammad deena ma ray la, ku ma dégg nga naan Muhammad deena ma ray la, waaye mënu ci dara, fekk loolu am. Ababacar mu ngi dëgërlu di muñ, waaye fekk diis na lool ci moom.
Allahu akbar.
Keroog la wax ne yaa laytani lam talit ummi, aka neexoon suma ndey bañ ma jur.
Oh oh.
Ñu ne ko lu tax? Mu ne may dund ci aalam boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam newu fi, loolu lu ma fii defati.
Te yonent bi gisuma ko. La ilaha illa allah.
Ñaan boromam subhanahu wa taala ngir Yàlla rey ko ca saasa. Yàlla ne ko dafa am mission booy mottali ci ay at yu néew ma jël la.
La ilaha illa allah.
Ousmane ñu koy wax mënta dégg, mënta gis, mënta wax, làmmiñ ba damm, nopp ya tëx, déggatut, gisatut, waxatut. Ndax boobu moom fanaaw na, jeex na. Jàpp nañ ne fu mu toll ni àdduna bi fii la yem, ndax àdduna bu yonent bi nekkatut dund fa amatul njëriñ.
Oh, allahu akbar.
Seydina Ali fa mu toog mënu faa jóg, ndax boobu moom ay tànkam paralysé na.
La ilaha illa allah.
Waaye kenn du kenn du kenn du rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeke moom waxoon na ca jamono ne bés dana ñëw ñu jël ma dugal ma ci bàmmeel, yaakaar na dem naa fekk maa ngi fi. Looloo waral ba léegi nii ku bëgg yonent bi te muy dëgg ci yow, saa yoo xëyee jàppal ne yaa ngi toog ak rasulullahi.
Allahu akbar. Macha allah.
Ndax moom liy fàdd bokku ci, te lépp luy dem moom bokku ci, moom mu ngi fi te du dañ di fi nekk ba bëccëb Yàlla.
Maa la ko wax de.
Barki démb sëriñ bi dañoo ànd benn tudd mu nettali lu yéeme, lu yéeme la nettali. Nee na moom jamono bi mu gënee ak jamono, maam Cheikh Omar mi nga xam ne mooy suñ maam radiyallahu anhu, nekkoon ñaareelu xalifa maam Alaaji, moom lañ ko tuddee. Maam Alaaji mi nga xam ne mooy woy juróom, ñeseen liñ baaxoo mooy ku fa am taaw yonent bi nga koy tudd.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom nag mu am taawam tuddee ko baayam. Baayam ne ko ah, def nga lu ëpp de Alaaji, def nga lu ëpp de. Ñeseen gii ak liñ baaxoo ku am taaw yonent bi nga koy tuddee, yow nga am taaw di ma ko tuddee. Mu ne ko bàyyi, li tax ma la koy tuddee mooy yow da nga fiy jógee, te yonent bi moom du fi jógee, te bis bu ma amaatee doom moom laa koy tuddee.
Allahu akbar.
Dégg nga li ma wax?
Allahu akbar.
Ba ma ko sëriñ bi nettalee, xëy na nag nit ñi fi ñu koy déggee ak man fi ma koy déggee yéemul.
Waaw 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 waaw.
Sama xel na yar ci xasida ba, yaa rasulallah, kullu naasin tuladu summa tafna wa waxduka anta milaadul xayaati.
Sallallahu alayhi wa sallam. La ilaha illa allah.
Maanaam woykat bi def ne ko yaa rasulallah, yow sang bi sallallahu alayhi wa sallam, kullu naas, bépp mbindeef bu Yàlla bind, tuladu dana judd, summa tafna mu jógee fi, wa waxduka anta, ba mu des yow képp dong, milaadul xayaati, yaay dund jamono bépp te doo fi jóge.
Sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar.
Moo tax yonent bi deewul de.
Macha allah.
Mu ne ko wa kullu naasin tuskaru summa tansa, mbooleem nit koo xam ne dañ koy tudd bés dana ñëw duñ ko tudd, waaye yow wa zikruka baaxin fi salaati,
Allahu akbar.
sa tudd la yow far force la, ndax dafa des ci julli yi, te képp kuy julli di nga ko tudd.
Wallahi wallahi.
Moo xam ca nodd ba, moo xam ca liqaam ba, moo xam ci biir julli gi, moo xam ci taaya bi ba ci sëlmal, da nga koy tudd.
Macha allah.
Moo tax moom rek a fi des, ku dul moom mënoo fee des.
Macha allah.
Kon soo ko bëggee da nga koy dund moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah, am na solo.
Soo ko dundee nag, Yàlla wàcce la ay xéewal yoo xam ne day jógee ci xadaram bu tedd ba, di xadaratu nabi li nga tuddee sa émission bi, di ball ci kaw yonent bi, di ball ci sa kaw mbindeef.
Macha allah. Macha allah. Alhamdulilah, Yàlla ñu ko Yàlla defal ñu ñëpp ci barke si.
Te alhamdulilah, xadaratu nabi ñun ñëpp dañuy ñaan tooge fa.
Amin.
Yow nga jël sa émission bi tuddee ko xadaratu nabi,
Te dañ fa toog sax
te xamuñ ne ah xaw ma ku la ko xelal, waaye yéeme ne de.
doy na waar daal.
Waaw, Yàlla nañu Yàlla may mahabbatu rasulullah sallallahu alayhi wa
Mais xam ñun yonent bi ci mbëggeelam moo ñuy gidde.
sallam.
Buñ nekkee ci moom tey nekk beneen nit, mais heure buñ génnee moom mën nañ doon Alioune Fall Bam. Mais heure waaw mën nañ toog suñu cofeel ci moom dafa dem ba moo ñuy moom.
Xam nañ loolu, laay xam nañ.
Am na yooyu bu ma koy woy, sama cofeel sonal na ma, ñëwal nga wàllu ma, Mamadou bëgg naa la, sama xaal si yow moom daf may sonnal, yaay docteur, yaay sama docteur.
Oh, sallallahu alayhi wa sallam,
Xaside bu yéeme daal laa ko def, macha allah, boo xam ne sax clip bi defoon nañ ko, mu ngi daw ci télé yi, macha allah rabbi.
sallallahu alayhi wa sallam. Gis naa ko,
Waaw, mooy macha allah rabbi. Kon daal la ñuy mën a wax rek mooy lépp mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
gis naa ko, gis naa ko, sallallahu alayhi wa sallam.
Mais yéen a ngi waajal na seen bis, daanaka waxtu bi jeex na.
Waaw, bis bu mag, bis bu am solo, bis boo xam ne waaw ñu ngi koy gis, macha allah, incha allah.
Yéen a ngi waaw waaw, naa sànq ba léegi mu ngi ñu ngi koy teg ci télé bi, ngeen fas yéene ànd ak waa TVS, macha allah.
Télé bi nga xam ne mooy télé Kaolack, télé Sénégal, ñu bëgg a ànd ak ñoom ci bés bi incha allah. Di leen wax bés bi Borom li tax mu ko doon def mooy da ko doon def ngir sant Yàlla.
Macha allah.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu royukaay, mooy suñu xudwate, mooy suñu lépp. Keroog ba mu jullee ba tànkam néewi, Yàlla wàccee inna fataxnaa laka fatxan mubiinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zambika wa ma taaqar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima.
Fathan mubinan wallahi.
Yaa Aysa jóg la ngaamu ko, ne ko yaa rasulallah, bul teg sa bopp lu la Yàlla tegut, xanaa déggoo li Yàlla wax? Mu ne ko afala akuna abdan sakura, xanaa nekkuma jaam bi sant.
Shakur wallahi wallahi. Bu sant wallahi.
Yàlla ne wa qalilun min ibadiya sakur, sama jaam yi néew ñoo ciy sant. Moo tax nag suñ góor gi xam ne sant Yàlla ibadatun, waaye nag walhamdu shukrun, maanaam sant jaamu Yàlla la.
Macha allah.
Su fekkente ne xam nga ko dëgg-dëgg di ko def, yaa ngi jaamu Yàlla.
Macha allah.
Te lépp loo xam ne def nga ko rek mu nekk ci sant, ci la la Yàlla di dolli. Te ñun góor gi dafa bëggoon ñu am mazaya, am ay ziyaadatu ci suñ cofeel ci yonent bi, suñ cofeel ci suñ sëriñ Cheikh na Tidiane.
Sallallahu alayhi radiyallahu taala.
Looloo waraloon tax def bés bii nii, tuddee ko yomu sukkur.
Macha allah.
Incha allah ren nag ñu jàpp ko le 5 janvier bii di ñëw, muy àjjuma bi njëkk ci at mi. Moom nag Yàllaa def mu jàppal ko boppam, moo tax kenn du ko toxal, kenn du ko puus, kenn du ko randal.
Déedéet.
Àjjuma bu njëkk ci at mi la, ko defee nga def ko yomu sukkur.
Macha allah.
Ñu ngi ciy woo ñëpp, di ñaan Yàlla borom bi defal ñu ci tawfiix.
Macha allah. Amin amin.
Xaal liñ ci bëgg ci ay yiw, Yàlla sotti ko ci Sénégal yëpp, waaye sotti ko ci xeetu ummatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah. Sallallahu alayhi wa sallam. Macha allah.
Ndax góor gi dara ñoru ko woon lu dul xeetu yonent bi nekk benn, ndax xeet la boo xam ne moo gën ci xeet yëpp. Te suñ nekkee benn rek danañ am force, am doole, ba su boobaa ñun lépp loo xam ne àdduna bi soxla nañ ko, xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañ mën a taxaw defar loolu noonu.
Macha allah.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat liñ ko mën a fayee ñun xeetam bi mooy ñu fexe ba doon benn. Ndax su boobaa mooy doon li koy mooy doon li koy gënal, te mooy doon li muy tiitaroo yowmal xiyaam. Ndax kat yowmal xiyaam su ñëpp taxawee ba nekk ci jaaxle, su ne bërët jóg taxaw bëgg a julli, Yàlla ne ko bul julli, sal toxta, ndax maa la waxoon,
Qul tusma wa in tusfax tubarra.
wallaay, ndax maa la waxoon ca àdduna, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
Waaw. Rabbuka fatarda wallahi wallahi.
Kon laajal lu la neex ma jox la. Mu ne ko Yàlla, ummati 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 ummati. Loolu lay faral di wax ba Yàlla naan ko demal jëlal sa xeet wi ak mboolem koo xam ne sa xeet wi xam na ko, ñëpp nga boole leen ànd ràmm leen yóbbu leen aljanna.
Ndeysaan suñu benn sëriñ ñu ngi koy woy bu am solo.
Moo tax rasulullahi kenn du moom.
Kullu xalilin an qalilin fihi farra wa kullu xitnin an qadinihi nafar la saaila minhum bi xaali aw qabar xiina idin qaama nabi maxtadar mukalliman li rabbi azza wa bar fi xalqihi yurihu mimma qadar yowma taqumu sar xasit ba maa ngi koy kii rek xam bu bëree ba bëree sa bopp rek wala macha allah wallahi wallahi.
Ndeysaan, kenn du moom, kenn du moom dëggit. Ndeysaan, yow jàmbaar nga, maanaam li nga mokkal ci xasida dafa bari. Yàlla Yàlla lafal la jot. Te xasida yi nga mokkal yëpp ci yonent bi la.
Waaw, yowma taqumu ars suma yujaabu fa yulabi bil bashar si lañ ko xam ne sal tuxta qul tushmax wa in tushfax tubarra maqaamaka al mahmuda hada qad xadar.
Est-ce que wasfa tubarra
Wallahi ah macha allah, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla na Yàlla gën a bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax bëgg ko mooy sunu sens, mooy defaru àddina.
kenn du moom. Yàlla nañu Yàlla may, Yàlla nañu Yàlla may sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi,
Àdduna bi bu jaxasoo bi, bu yàqu bi, lépp rek mooy dañaa bëgg yonent bi, waaye dañ ko war ginnaaw, waa dunduñ ko, mooy li ñu jàngaloon lépp dañ ko jël sànni.
waaye dunduñ ko. Wallahi alazim,
Te yonent bi mbaax la ñu jàngal, te ku topp mbaax mooy sa àddina day baax, àllaaxira baax.
képp. Wallahi alazim, wallahi alazim, sallallahu alayhi wa sallam,
Kon nañ gën a góorgóorlu ci bëgg yonent Yàlla Muhammad, nañ gën a góorgóorlu te topp ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, topp ci ay njàngale.
sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah. Sëriñ bi waxtu bi daanaka jeex na ñu waaw
Jeex na tàkk. Waaw, loolooy bés bi nga xam ne daal moom la ñuy def, di woo ñëpp, képp koo xam ne daal yaa ngi seetaan télé bi wala foo mën a nekk di ko dégg, ñu ngi lay woo ci bés boobu noonu.
macha allah.
Ndax liñ fay def ci njéene yëpp bëgg nañ ko bokk ak jullit, ndax loolu la ñu yonent bi jàngal te loolu lañ fas yéenee def.
Macha allah.
Di sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla nag ci mbaaxam.
Waaw, ana jaaro yi
Sëy naa lii, sëy naa lii.
sëñ bi dégg naa
Waaw, jaar yi moom mu ngi fii. Yow moom li ma la wax léegi rek, saa yoo ko bëggee soo ñëwee ñu defal la ci, incha allah.
jeex na tàkk.
Loolu du ñu boole, yow suma nit nga te yonent bi moo ñu boole.
Macha allah. Waaw jeex na wallaay. Te xam naa te da nga am cofeel si man ma xam ko.
Ndax ba ma lay njëkk a seetaan, wallahi alazim, xam nañ loolu.
Waaw waaw
Man dama lay topp li gars yi di wax. Xam nga gars yi léeg-léeg ma dégg ñu seen challenge bu bees bi, man yow rek laay topp, waaye ñun yonent bi rek la ñuy topp.
waaw wallahi.
Seydina Ali dama koo bëgg ba sama benn waay, gis nga montur bi tuuram lañ ci bind,
Allahu akbar. Ah tekki ko ma xool.
mooy abal ma xool. Keroog ba ma koy jox dafa fekk ñu ngi toog.
Waa auditeurs yi, téléspectateurs yi, loolu ma dimbale. Mu war ma montre buñ tudd Mouhamed, ma ne ko tekki ma xool kay, dama war a tekki jox ma ko.
Dama koo bëgg, dama fiir ci moom, damaa fiir ci moom.
Ah Njaga ndeysaan
Ngeen yërëmee ma ko rek, damaa fiir ci moom, moo tax bëgguma lépp lu ma am daal mu nekk ci man.
macha allah.
Keroog ba ma koy jox dafa fekk ba mu ñu julli jumaa ba pare rek mu ñëw bëgg ma koo jox. Mais Keroog laa yëg ci man loo xam ne mosuma ko yëg. Maanaam man yonent bi ni ma ko bëggee.
Waaw waaw.
Nga yëkkati lu toll ni dama ne yonent bi su amoon photo dañ naan man maa defu yonent bi. Parce que danaa wut photo boo xam ne moo may ëpp ma di ko sol.
Mas kon yaay doon masnu bi ah.
Xam nga Majnun Layla bañ ko laajee li tax nga def ci Layla, mu ne xob bëgg ko rek, waaye ñun ñooy Majnun Rasul.
Macha Allah.
Yàlla na Yàlla defal taw.
Amiin, amiin, amiin.
Di amaan mbégte bu baax a baax ci yow.
Jërëjëf.
Ndax sa bëgg ci yonent bi moo ñuy dooleel ñun suñ bëgg ci yonent bi.
Macha Allah.
Gis nañ sa taxawaay, yàlla na Yàlla sàmm la.
Amiin, amiin.
Yàlla aar la.
Amiin.
Di la woo ñaanal rek la woykat ba ñaanaloon ne la Yàlla na la Yàlla dimbale, taxaw la, aar la, sàmm la.
Amiin, amiin.
Ba nga xam ne fi nga bëgg a àgg, Yàlla àggale la.
Amiin, ñu bokk.
Mboolem loo xam ne yaa ngi koy liggéey ci kër gi wala mboolem loo xam ne yaa ngi koy liggéey Rasulullah, Yàlla na ko yonent bi nangu.
Amiin, amiin.
Su ko nangoo, Yàlla na la ko delloo.
Amiin.
Barke yonent bi.
Macha Allah, di gërëmaat bu baax ñoom Jibril tamit, macha Allah, yàlla na Yàlla fay leen. Yéen a ngi wàcc tamit bis bi la kii bi ah.
5 incha Allah.
Incha Allah rabbi, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Su ko fee incha Allah rek après xam naa ñu tàggatoo, bàyyi la nga yëkkati kàddu, nga yëkkati jotaay bi incha Allah. Kon incha Allah rek di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Macha Allah, lii nekkoon seen émission Hadrat Nabi. Tey gis ngeen émission bi, macha Allah rabbi, tey sëriñ bi delloowaat nañu, jàjjaat nañu, beesalaat na xol yi, yëngalaat na xol yi, macha Allah, jëmm yëg lépp fu ne instant bi ñu ngi yëg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag Ñas, yàlla na Yàlla gërëm la.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla sant ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Wax sama di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Acca loo ñuy kii yëkkatee ko incha Allah.
حيارى واقفون ببابكم يا سيدي يا أحمد التياني، إنا يارا واقفون ببابكم يا سيدي يا أحمد التياني، كوقوف عبد ضارع متملق نرجو عجوما نداك بالفيضان. أنت الولي ابن الولي ابن الولي ابن الولي ابن الولي الأماني، أنت الولي ابن الولي ابن الولي ابن الولي ابن الولي أماني، حتى انتهت تلك الولاية والعلا لجنابه قلب الأنبياء الأدواني. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ولق والخاتم لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى هادي قدر ومقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ولق والخاتم لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر ومقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ولق والخاتم لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر ومقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.